Bi yoon xam naa ni tuuti contribution lay doon, ndax thème la bu am njëriñ te sëñ bi fi nekk li mu ci wax nit mënu ko cee weesu. Waaye par expérience xool nañ ni tubaab bi politique d'assimilation boobu tàmbaleewu ko rek ci école bi, bien avant la ko tàmbali ci xale bi. Dañuy joxe exemple la télévision rek fii ak bande dessinée yi nga xam ne làkku français lañ koy def, te xool nañ scientifiquement que ni bëtu xale bi rapidité bi mu am pour capter ay image mag ñi du ko am. Su ko defee danañ dugal ay information yu bari ci biir bande dessinée boo xam ne mag mi du ko gis, ci xale bi su ko enregistré ba pare jëfandikoo ko danaan lu baax la, ndax su doon lu bon suma waajur dina ma ko tere. Mu tàmbalee foofu. Ñu xool ni diina jitam yàq ko dafa tàmbalee ci ki nga xam ne, parce que xale dañ koy yar njëkk muy juddu. Lu xaw a rajj la nag, waaye lu xel neex, ndax benn Yàlla lu mu sant jullit bi mu wutal doomam ndey ju baax. Kon tarbiya bi foofu la tàmbalee, di lekk lu reew ak dagan. Te xool nañ ni scientifiquement parlant, liir bi su nekkee ci biiru yaayam, su xasee ba am 4 weer, commencé na di am contact ak monde extérieur. Léegi kër goo dem, télévision bi mooy jàkkaarloog ndaw si nga xam ne ci boppam dafa nekk jigéen wérul. Culture tubaab bi moo ci dox wala musique, moo tax gone goo gis léegi su juddoo mi ngi fecc. Benn gone gi su juddoo lii njëkk di nekk wërsëgam. Tubaab bi dafa yow mag ñi dañ daan bu njëkk dañ toqantal la ñuy fexe ba Alxuraan jiitu sa biir. Léegi nag garabu kër docteur mooy jiitu. Gis nga tubaab bi suy jàng wala suy yàq du yem rek ci côté moom li mu xam, waaye day fekk benn réew ak seeni culture ak seeni réalité, mu fexe lu mu ca mën a jëfandikoo, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man arafa luqata min amina sharrahum. Soo bëggee mucc ci aw xeet, da ngay fexe xam seen stratégie, seen technique ak seen xam-xam bu jege. Loolu moom wàllu sëriñ si la ca fayir nañ ci, génn nañ foofu, wàcc nañ seen ànd, ndax jàpp nañ ne ku ci xam Alxuraan, xam xasida yi rek, war ngaa jiite wala ñu def lépp sëriñ. Waaye kenn koo xam ne soo digalee ñu jëf, soo teree ñu bàyyi, lépp luy yàq jamono muy doon li nga xam ne moo war a jiitu, ndax dañ ne al madaris xablal masajid, mu ñu njëkkee ci école bi balaa ñuy defar jàkka yi. Ñuy tàmbaliwaat, ñuy continuer waat rek ci xale bi, yar bi nga xam ne moom la ko tubaab bi di yar, nga xam ne système bi moo koy def ci parent bi du ci am benn dogal, te daanaka mën nañoo wax ne lim ci man du bari. Muy almaru bi Ibnu biyatihi, nit koo gis rek environnement bi muy dund dafa am jeexital ci moom. Fii soo xoolee lépp lu wër xale bi su juddoo ba ci matériau bi nga xam ne day doon lu synthétique, li muy naturel du bari, dafa am jeexital ci doom, ba ci couleur yi nga xam ne doomu aadama mi ngi koy judd dafa am jeexital ci xale bi suy doog di judd, rawatina nag climat bi. Nit ki nga xam ne nag moo yor doomam, loolu lépp daf ko war a xam. Su ko xamut, am na ci kenn koo xam ne mooy doon imam bi, dafa war a xam loolu ngir xam société ni muy doxee ak ni ñu koy yare. Ñun ñu ngi bëgg résultat, mais su fekkee ne résultat yaa ngi bëgg a tabax, ciment jaamur nga koy defee, ndoxum jaamur nga koy defee, place kër jaamur nga koy defee, su sottee tamit doo am benn prétention boo ci am. Problème moom écriture bi ñu doon wax ni lu doy waar la ci, parce que sëñ bi wax na ko sànq, am na ci notion yoo xam ne dafa abstrait ba su fekkee ne amul benn matériel boo xam ne ci boppam fa lañ koy consigner sur le plan oral du jàll mukk. Kon xam-xam bi du mën a weesu mukk. Ñi nga xam ne ci boppam dañoo dem sur le plan civilisation, dañoo am écriture. Écriture bi nag mag ñi xam nañ ne lu nécessité la woon, waaye nag amuñu woon kii ba fexe na gis nañ solution. Mooy nuñ daan def gone yi suñ tàmbalee nii nekk âge bii, lépp lañ leen daan defal wala ñu leen di cax comme ça. Léegi ñi ngi ancré ci ñoom culture bi nga xam ne moom lañ judd ci, dina tax ñu xeemeem réew, ndax suñ bëggee xam histoire, parce que gone histoire bi la xam, su bëggee xam histoire fokk mu xam langue bi ko véhiculé, te su boobaa dina mémoriser mooy su ëllëgee itam dafay vivre en fonction ci li nga xam ne boppam moom la dégg ci léeb bi, jéem a incarner héros bi mu dégg ci néeg. Gis nga moo tax culture boobu, façon yar boobu mag ñi dañ ko daan def jiitu suñu diine ji. Loolu bokk na ci lii ñu gën a gàllankoor contact bi xale bi di am ak waajur yi léegi lu néew la, ndax xool nañ ni problème bu am ci àdduna problème économique la, ndax góor ñi seen warugar yépp dafa yokk, waaye jigéen ñi la leen waroon lépp dafa wàññiku, ndax góor ñi léegi ñooy rooti, ndax ñooy fay ndox mi, ñooy taxani, ndax ñooy fay gaz bi, ñooy fóot, ndax ñooy fay mindaan mi, ñooy togg. Ba soo xëyee suba bëgg a wut loo jëndee sa crédit portable.
Bëgg wut télévision bu rafet, bëgg wut kër, bëgg nooy def dëkk dee ci àll bi rek ak wut. Su ko defee, ku jigéen ki moom day daal di am jot, ndax lépp teggi nañ ko. Télévision bi mooy doon référence am, te ci lay yar gone yi nga xam ne foofu ñu judd ci ginnaaw. Loolu mooy vrai véritable problème bi. Problème bu doy waar la nag, boo xam ne solutionné ko dina jafe. Benn rek benn nañu fexe ba contact bi ñu am. Sëñ bi waxoon na ko sànq, gis nga xale bi nga jur, balaa muy am référence ci yow, daf lay estimer. Man lii dal na ma, amoon naa suma doom, ma yóbbu ko ci daara, mi ngi jàng, waaye gars yi man ma nee nañ sëriñu daara bi, ma ne ko léegi dañ lay tabaxal classe ay français yi ko, man yóbbu ma ci dara. Classe bi tabax dañ ko tabax 3 semaines, 3 semaines. Xale bi mu ñëwee, "Bonjour papa" la ma wax. Lu tax? Fexe nañ ba ñiy jàngal français bi ci école bi, xale bi xolam ci maanaam na mu koy waxee ci lay gën a ci ki nga xam ne sëriñu daara bi da koy kaataaka nopp rek. Muy beneen problème nga xam ne rapport bi am kiy jàngale ak kiy jàng tam daf ciy jeexital. Naka noonu rapport bi doom ji di am ak waajuram, ndax nit ki soo ko dugalee daara dafay metti. Alors xale bi lu muy def? "Sama papa bëgguma, sama bureau la." Kon nañu tàmbalee ci gone yi bëgg langue bi, bëgg daara ji fi ca lan la da ciy gimmi rek, ca bañ a gimmi ci leneen. Loolu problème bu mag la. Nit ñi foofu la ñu war a tàmbalee di xalaat bi ñu cerner problème yi nga xam ne ci boppam muy ñëw en aval. Nañu xool problème yi nga xam ne ci boppam mooy nekk en amont. Sëñ bi yu bari lim ci wax dara du ko dindi ci lépp, noonu la demee. Waaye ñun suñu contribution rek mooy dañuy xam ne ci boppam yar bi dana tàmbalee lu jiitu loolu. Ca expérience xëy na la ci âge wala ak daara yi ñuy jaar, ndaxte ku ci nekk tam fa nga jànge dafa am jeexital yu muy def ci yow. Man doog naa ba am 14 at laay doog di xam sama papa, laay doog di xam sama yaay. Bu njëkk bi ma nekkut bi ma nekkee gone, damaa jàppoon ne ñoom bëgguñu ma. Waaye bi ma demee léegi ba tekki ba xam fi ñu ma dugal, laay doog di xam ne man maa leen gënal lu nekk. Gone gi nag su tollee ci âge boobu, loolee bu ba muy gis tubaab bi nga xam ne boppam ci ay cadeau yooyu la koy combler, danaan kii moom moo bëgg, loolu lay enregistré. Nañu bàyyi xel ci lu bari, bañ leen a yar ci ni nga xam ne tubaab bi moom leen di yar ci mbedd mi, te ñun ñu yar leen suñu yaru biir. Mooy fi mu ne koo ci gis papa cadeau na muy def ba du nekk tubaab. Ban rapport nga am ak sa doom? Fexe nga ba fi mu ne yow mii sax yaa koy jéem a gën a suñu doom yi. Gis nga leen français sax, suñu doom yi leen dàq prononcé français. Complexe bu mag la, parce que tim dégguñu ñun suñu kër ci boppam ñu won leen am nañ fullay fayda ni lii ñun moom lañu. Sëñ bi wax na ko sànq, réew moo dem, surtout dans les pays, da ngay gis ni immigré yi ñëpp ba ci tukkulóor yi sax ñoo ëpp fulla wolof yi ci loolu. Nga gis ni làkkat yi sax ci côté boobu aussi, saraxulee yëpp sax ñoo ci ëpp fulla wolof yi, parce que tout simplement ci comme même nit yi la ñuy waxal, ñooy bokk même classe yi. Lu tax ñii di am yenn résultats yi ci ñun amuñ ko? Kon loolu mooy vrai, mooy li nga xam ne ci boppam doon nañ ko ci wax rek, muy loo xam ne dañ koy war a bàyyi xel, ndaxte kat sëñ bi ñoom dañoo yar nit ñi, ndax xool nañ ne éducation, ndax Sëñ Tuubaa ba mu jotee ci Yàlla mënu nga rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bil darsi. Himma googu day tàmbalee ci gone, mooy jiitu dërs, ndax gone gi su juddoo gis baayam mu nekk taalibe, jarul sax mu di ko wax, fu mu jaar mu nekk taalibe, fu mu jaar nekk taalibe, ndax su gisee baayam mu toog di toroxlu, wàccee boppam, su gisee sëriñ wàcce, bés bu ne mu di ko gis, loolu lay xam. Waaye ñun suñu juddoo lenn, ñu nag gone yi ñooy bokk télévision bi di ko seetaan, lu muy jàpp lii la Sëñ Tuubaa santaane rek. Kon nañu xool milieu bi nga xam ne boppam ci la ñuy yar gone yi njëkk ci biir kër gi, balaa ñuy prétendre di leen kii, parce que gone gi li muy gën a jàpp, parce que ñun ni ñuy gis àdduna ak ñoom ni ñu ko gis, ça fait deux. Ñun liñ ni le cerveau n'est pas multitâche, parce que mag mi su demee xelam ni muy xalaate benn direction rek lay jël, mooy li ko intéressé. Mais gone gi, il perçoit son environnement d'une manière sphérique, sphère bi yëpp lay kii, lépp lay bàyyee ndoo xel, lépp lay jàpp. Su paree nag, su demee ba nekk mag, doog di sélectionné li nga xam ne ci boppam lii kat bàyyi terewu ma ko woon, kon baax na. Lii kat société moo ma ko imposé woon, xanaa xool ba xam ne naa ci jëf. Lii kat ëllëg mooy doon sama njariñ, loolu naa. Waaye boo dafa am âge boo xam ne moom la kii. Waaye nag su fekkee ni mémoriser yëpp, dina def comparaison balaa muy commencé di xalaat d'une manière unidirectionnelle. Kon nañu jéem a jàng lan mooy gone yi, xool naka lañ leen di yare, ndax fi mu ne dem nañ ba yàgguñ fi, waaye gis nañ ni suñu rapport ak xale yi sax, rapport bi tubaab bi di am ak doomam, ñun moom la ñuy copier, muy lu xaw a doy waar.
Kon ñu ngi sant rek borom xam-xam yi ñu fekk, ndax wax dëgg jàngee nañ fi lu bari, jàngee nañ fi lu baree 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 bari bari, ndax sëñ bi miinante wuñ. Waaw, waaye borom xam-xam bu rafet la. Ñu itam wax dëgg question participation la def yoo xam ne tamit jàng nañu, ndax nit ki fii ak yaa ngi koy dimbale muy poser boppam question, yaa ëpp koy dimbale ci ki koy jox ay réponse. Nit ki da nga koy jàngal muy remettre en question, di poser wu boppam question, moo gën ci moom nga di ko jox ay réponse. Ñun tubaab bi loolu la ñuy def, dañoo fekk rek joxuñu te ñun bàyyiwuñu ñun posé wu suñu bopp suñuy question pour résoudre problème yi. Kon jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon xam.